Ñoom dañoo fas yéene def nag ak li nga xam ne nag mooy jigéen ñi dañoo fas yéene def sitting. Li ko waral nag mooy dafa am ay àq ak yelleef yoo xam ni jigéen ñi dañu leen koy laajal te ñu war leen koo jox ci yamale gi nga xam ne ñoom ñu ngi koy sàkku. Ñoom dañoo bëgg sax jigéen ñi bu accouchement amee ñu am doom, ku góor ki waratu la toog rek di joxe aw tur. Waratu ñoo bàyyi jigéen ñi ci kër ga naan togg ak yekk ak baleeg fóot ak yooyu, dañoo war a génn ko ñëpp asan. Ak avortement médicalisé bi nga xam ne yàggoon nañ ko fee wax. Yooyu yëpp dañ koo bëgg maanaam ñu def ko. Ginnaaw loolu nag ñu modifier code de la famille bi. Suñ ko deful seen sitting bi ñuy wàcc ñoom ñëpp dungu la ñuy def. 31 décembre dungu la ñuy def. Dungu googu nag li ko waral mooy dañoo bëgg ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Waaw.
Man moom wax dëgg Yàlla sama bi ñii damaa sawarut seeni mbir.
Lu tax?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla su ma sañoon affaire yi féministe yi xawma ndax ñoom ay pelantewaate ke tëkkuwaate ak yooyu rek lañ fiy def.
Ñan?
Ñoom ñooñu.
Pelante tëkku mooy la?
Ah waaw. Fan yi donc bu may wax ñuy xoolaat affaire yool beeg yooyu, am na ku ma si woo naan ma affaire yool beeg yooyu bu loo si bëgg a wax. Benn jigéen ni ma boo si waxee dara dinañu dem si yoon de.
Ah xanaa ñoom moom yoon.
Ah.
Day fekk xanaa yoon
daa mel ne am nañ daa mel ne am nañ fi doole de.
Féministe yi.
Waaw.
Amee xaaral léegi boo waxee ci yool bi dinañ la yoon woo ci yoon mooy lan?
Ah comme ça daa booy wax si yool naqarlu ko.
Képp. Sañoo.
Waaw, sañoo indi ay sew sew. Sañoo wax naan lii bala ñu koo def war nañoo def lii, procédure daa war a am, est-ce que yool nangam? Non non. Nee na yool crime 10 ans yi nga war a tëj si kaso bi.
Waaw, loolu kay yow avant ñoom ànd nga ci.
Non non, man damaa ay sew sew yu si nekk ak yooyu saytu ba xam lii am na wala amut ak yooyu.
Loolu kay dañ ko mën a tere kenn.
Ah bu si wax de.
Ndax du ñëpp ñi ñuy tëj, am na ñuy tëj tooñ leen. Ci wàllum viol. Am na ñuy tuumaal.
Léegi daal man baal ma wax si dungu ji rek.
Dungu ja ah doo wax ci viol bi.
Déedéet, bàyyi. Non garaawut, bàyyi leen seen kii yooyu noonu am na hélas ñëwee dina si kii man daal dungu ji daal. Léegi dungu ji moom nan lay demee? Lan
lay yow kañ nga daan moytu?
Ah déet, ñoom kat nee nañ affaire féministe dafa am ay sew sew yoo xamante
Non, sew sew yow nga wax li nga xam rek.
Déet, waaye di
mais yow boo gisee dara yow sañoo koo témoin.
Ñoom sañoo wax si affaire yi maye sa doom.
Sañoo cee wax.
Yenn sañoo si wax, boo si waxee ñun la ah yow da ngay nangam, dañ lay yóbbu si yoon comme ça maye doom te maanaam doom yi nga xamante ni da nga leen di liggéeyloo, sañoo dóor sa doom, sañoo sa soxna sañoo wax yenn.
Xanaa ñoom nekkuñu Sénégal.
Ñi ngi fi nga naa ma la am sa soxna sañoo ko wax yenn yi, sañoo ko def yenn yi, yeneen ak yeneen yëpp. Ñoom àq ak yelleefu jigéen nañ jël ni ko kitiim, àq ak yelleefu góor seen yoon nekku si.
Léegi loolu rek ñu yóbbu la ci yoon.
Waaw, boo si waxee dara ni man.
Man de boo ma waxee li ñuy bañ ma wax.
Tey jii boo taxoon ni sama soxna, exemple, boo taxawoon ni sama soxna bu defee nangam ma dóor ko.
Waaw.
Ñu yóbbu la si yoon.
Man sama soxna su defee nangam ma dóor ko. Parce que Alxuraan moom diine moom ma ko sax. Man sama soxna su defee lu mu war a def
non defal ndànk Jóob, ñoom toppuñu diine ji, toppuñu Alxuraan, ñoom seen règlement.
Waaw, man Alxuraan laay topp.
Te dañoo gëstu ñoom ba am seeni kayit ak seen lépp.
Waaw, man am naa kayit, man Alxuraan
gouvernement reconnaître leen.
Man Alxuraan ay sama kayit.
Ah baax na, gouvernement reconnaître na leen.
Mais wadribuhunna foo koy teg?
Man daal déggal ni ma la wax, dama ne ñoom tënkuwuñ foofu baal noonu.
Ah asa ragal ragal nga ñii de.
Ah dama laa wax rek. Léegi.
Wala da nga ci am ay xarit.
Léegi dungu ji non non. Baa ñu dem si dungu ji rek wala.
Dungu jët ci ñoom la bokk de, ndax ñoo naan dungu.
Ñoom ñoo naan dungu.
Waaw.
Dungu ji de ko si wax ñi mën nañ laa yóbbu si yoon.
Waaw, kon ñëwal ci dungu ji.
Léegi dungu ji nag ñoom, bu fekkee dem nañ ba naan dungu bu mu yem si wax ko, ndax bii ñaari yoon xuma ñett ñu naan dañ wax ne dinañ def dungu ba nit ñi yaakaar ñu bàyyi ko.
Da ngaa bëgg
tas yaakaar bañ nañ bàyyi tas yaakaar.
Dégg nga nañ bañ a tas yaakaar.
Mu ne?
Mu ni waaj nañ ko ñaari yoon bàyyi ko rek bi yoon biñ tas yaakaar. Assane dugg jigéen ñi mën naa um réew mi de, te Assane dañoo ne ci yoon. Dañoo ne ci yoon de. Kon yow bëggoo ñu bàyyi ko.
Sabr la.
Awa Diop yaa dégg de. Yëpp Awa Diop yaa ko dégg sa bopp de. Bisimilah.
Jeex na.
Lu jeex?
Dama ni Waaw.
Tas yaakaar foofu la. Loolu nga ci wax.
Li ñuy wax ñu bañ a tas yaakaar daal. Ndax wax nañ ko ba pare.
Non non, Assane nag jàngatoo fi dara nag, parce que da ngaa ñëw ni da ngaa ragal léeg-léeg.
Waaw.
Tas yaakaar. Non non Assane.
Léegi loolu laa wax, xam nga ñoom tey jii man gis naa photo boo tegoon nii indi, damaa gis ñu takk ay cité sol ay kii yu ndaw. Loolu du dung.
Lan?
Dung loolu du dung.
Photo ban laa teg?
Bu ma gisoon nga yor ko sànq nii. Yaakaar naa mi ngi si kii bi.
Waaw.
Sol nañ cité.
Man maa yor photo bi.
Waaw.
Man maa ko yor.
Kii nga mi ngi nii si sa affiche bi.
Ah Miniature bi ngay wax.
gis naa waaw. Sa miniature bi voilà. Takk nañ ay cité sol nañ silib. Loolu du dung.
Non du ñii de.
Ñii bi ñu beneen réew la ba ñii ñeneen la ñu doon ñaxtu.
Ah, du ñii. Ñii de ni ñu ko defee moom du dungu moom.
Non, pour moo dafa da la bëgg.
Ah, daa jël exemple.
Waaw, dafa
Mais dungu ji duñ sol slip, duñ sol sitin.
Non, déet, Assane daal du Assane daal dungul tout nii la ñuy wax.
Nañ watu boole sa rek, nañ watu seen, nañ def seen lépp ba xam kan moo koy yëg. Waaw, na lépp set, nañ xubbee ko ba set wicc, ñu dem sangu sa géej ga ba set, jàmm mën a am ci réew mi. Ñooñu um loolu kay dara nekku si hélas. Xubbee ko ba set, dem sa géej gi, xubbee ko ba set wicc, sa karaw toppatu la, yére topp la, dara topp la, ngeen soobu si géej gi génnaat sol sa yére, lu ñu wax si réew mi dana am. Waaye nag ni du musaay place de l'Obélisque, déedéet, dañ dem tefes ga soobu si géej gi génnaat, seen lépp dañ baax na.
Pare nga?
Waaw.
Baax na ci yow.
Waaw.
D'accord, jërëjëf Ndiogu.
Waaw.
Lu leen naqari de la ñuy kaas. Bokk na ca li ñuy kaas nag.
Seede la.
Ah.
Seede la li ma wax.
Bokk na ci ñoom.
Ah.
Seede ma la de.
Bokk na ci ñoom li ñuy kaas mooy jigéen gu ñu jox àqam ak yelleefam. Te loolu ñuy kaas ba di ko wutal ay bis ba mu jaral leen nar a simmeeku, diine leen ko njëkk a jox. Def naa ñun ñi fi toog ñépp, ku ci nekk teral jigéen a tax nga dem takk teg ci kër ga, dem di wuti di ko jox. Loo romb mu rafet nga jënd yóbbu. Loolu teraanga jigéen mënta weesu loolu, te fa la leen lislaam teg. Ñoom nag teraanga ji ñu bëgg a àllaat jigéen ñi nag moo waral seen simmeeku gi ñu bëgg a def.
Waa, xam nga boo seetee de, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee féministe yi. Waaw, peut-être de bu ñuy wax teraanga jigéen, ñoom ñoo am problème, waaye suñu jigéen ñi moom amuñu problème.
Waaw.
Nga jël say problème nag jàpp ni mooy problème mu jigéen jii di sëy. Loolu mooy njuumte gu rëy.
Dëgg la de.
Parce que ñoom jàpp nañ ni yow léeg-léeg da ngay jékki-jékki, asana ngi ni bërki démb muy keneen ak keneen, ku ci nekk sa jabar jekk na dekki dem jënd ji loo xamante ni bii ngir di ko def. Loo xam ne santoo ko ko.
Waaw.
Sa jabar di am bànneex, di la toggal, di la defal lim lay war a defal.
Xamuñu leen sax, xamuñu.
Taxawu ci yenn yëpp yi nga xam ne ñu ngi ciy taxaw. Te loolu ñoom amuñu ci benn problème, parce que yar nañ leen fañ leen war a yaree. Ñu am yaru réew mi, gis seeni waajur daan defal noonu seeni papa, ñu yar tàggat leen ci ba loolu ñoom doon ci loolu ci ñoom ndam. Comprendre nga? Nga ñëw ne ko déedéet, yow mii de dañ lay noot.
Waaw, jàpp njaam.
Te yow mi naan dañ lay noot, ñi ci bari ñenn ñi ñoom, ñenn ñi amuñ jëkkër.
Waaw.
Ñenn ñi bu ñu amee jëkkër respecté wuñ seen jëkkër.
Ñi ci am jëkkër bariwul.
Weguñu leen. Ñenn ñi am yeneen i ngëm-ngëm yu ñu am yoo xam ni du fii lañ lay joxee exemple bi, waaye ca bitim réew lañ la koy joxee. Ñooñu ñooy taxaw di wax ni lii de dañ koy kaas, lii de dañ koy kaas, daal di taxaw ne ñooy waxal jigéen ñi.
Mais léegi ñu réussir ko nag, ndax parité bi fexe nañ ba réussir ko.
Non.
Ba parité, gis nga élection yi bari fi yàqu ñoom.
Mënuñu réussir. Xam nga lu tax mënuñu réussir? Parce que xeex la boo xam ni seeni moroomi jigéen ci boppam ñoo ko nanguwut.
Seen morom yéen.
Seeni moroomi jigéen ci boppam ñoo nanguwut lii nga xamante ni bii moom la ñuy wax.
Boo demee xamuñu leen, man sama soxna xamu leen, Sa nekk ñu bari
Ñoom maanaam ñu yenn góor yi sax di ko wax, ñoom ñoo leen di dolli promotion, mais ñoom seen moroomi jigéen ci hôpital yi fépp la ñuy wër naan la wasin wi dafa metti, jur gi dafa metti, nii dafa laax ak nii, dañ laa war a musu muñal ak dañ laa war a bàyyi nga noppaloog, dañ laa war a kii. Jigéen ñi la ñuy dem ci hôpital yi, fu ne la ñuy dem di jéem a convaincre maternité yeeg yooyu, di jéem a convaincre jigéen ñi, mais jigéen ñi faale wuñ leen, parce que ñoom li ñuy bañ ñoom la jigéen ñi bëgg. Parce que jigéen, gis nga jigéen bés bu noppee déggal jëkkëram day soof sax.
Waa, dëgg la.
Jigéen, imagineel jigéen nga gis jigéen joo xam ne dañ lay wax ne la jëkkër ji da koo ragal, day ñàkk xorom ci penc.
Loolu ndam la ci ñoom.
Mais day ñàkk xorom ci penc mi laa la wax.
Góor gi moom day
Ci penc mi day ñàkk xorom sax moom ci penc mi, même ci ay moroomu jigéenam. Mais jigéen joo xamante ni day ah taxal ma daw man balaa mu seddi ñëw, comprendre nga. Maanaam dafa am lu muy firi leneen. Donc yooyu mooy yi nga xamante ni bi ñoom nañ xam ne seeni problème bopp rek la ñuy kii. Te gis nga même façon bi ñu bëgg a wax ne moom la ñuy manifester, du façon boo xamante ni bii tey jigéenu africain war na ko wax, boo xam ne da nga bëgg a xeex ay yelleef, parce que loolu peut-être que ni ci yeneen culture la. Yeneen i dëkk mën nañu manifester noonu, daal di wax ne dañuy manifester wu, dañuy summeeku. Wax ji rek moo njëkk a salte. Wax ji rek moo njëkk a toroxal jigéen.
Waaw, dëgg la.
Le fait que yow nga doon jigéen war a nëbb say cër, nga ne damay futteeku.
Comprendre.
Ngir bëgg ku ma jox cër.
Waaw, ngir bëgg ku ma jox cër.
Nañ futti jigéen mu yóbbu la si yoon.
Voilà. Yegg.
Tey booy waxoon nañ futti jigéen ba mu set, ñu yóbbu la si yoon ni lu tax ngay toroxal.
Léegi yeggal na ko. Léegi yow nga bëgg ku la jox cër.
Waaw.
Nga ne damay futteeku pour ñu jox ma cër.
Ah.
Waaw, te xamoo ne booy futteeku ngay ñàkk si cër.
Waaw. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy problème yi am. Xam nga moo tax seen kii yooyu nañ xam ni ñoom maanaam képp koo xamante ni kii tey taxaw nga wax ni féministe nga, li ngay xeex ne moom ngay xeex, moom nga bëgg mu jóge fi, leneen ñëw, kuñ ci wéetoon ne la sa yaay nii la daan doxalee, lii ngay wax nii la, nii la meloon, nga ne saaga na ma.
Waaw.
Waaw, sa yaay sa baay mosu koo yab, kuñ ko fi wax nga kii.
Waaw.
Nga xeex.
Nga
parce que loolu xas la.
Sa baay
sa baay mosuta yab sa yaay.
Dañ naa bu kii toggee tey, bu subaa kee togg.
Waaw.
Sa yaay daan
ñaa la waaw.
Da ko daan def loolu.
Wala kon dañ ne la sa baay de moo daan duggi marché.
Ñoom loolu lañ bëgg de, dañoo bëgg 50-50.
Ndax loolu lañ bëggal ñoom seeni doom? Ndax loolu lañ bëggal seeni kii?
Mais jàpp nga ni seen façon bi ñu doxalee te Assane di ko wax ndax daganu na ci nguur yi fi jaaroon, est-ce que jàpp nga ni dinañ poñewaat?
Assane day exagéré rek.
Est-ce que ah. Waaw, defe naa warut a mën a demee noonu de.
Assane day Day exagéré.
Maanaam napp nguur ba. Kenn du wax ci kii.
Napp ban nguur lañ napp? Dañoo ñii di xeex pour am àq ak yelleef nga xam dañoo napp.
Nii mu waxee dégg ko mën a am na doole.
Ah, Doole.
Déedéet, dégg ko mu dañoo am doole.
Tey jii boo ne woon ma gisoon jigéen ma futti ko ba mu set, ñun la lu tax ngay toroxal jigéen, dañ la yóbbu si yoon.
Ñoom xanaa gis léegi Xanaa gis ñu jigéen ñi futteeku kon ci mbedd mi.
Gaaw si yóbbu si yoon. Ñoom ñi bëgg a futte, ñoom neen jigéen dafa am àq ak yelleef.
Waa déedéet, non, non.
Maam jigéen na def lu ko neex, mais bu ko kenn def.
Bu ko kenn def.
Waaw, na def lu ko neex. Yoo xam ne bu amee sa doom léegi nii xeex nii nga am sa doom di ko tuddee ku la neex sax, loolu dafay jóg. Ñoom jigéen gi boo tuddee tey Xam nga xar boo ko dénkee nit, bu xar mi amee doom kii moom, bu ëllëgee bu amaatee doom ki la ko dénkoon moom.
Dafay jóg.
Loolu lañ bëgg. Tey bu amee doom nga tuddee saa, après bu amaatee doom moom ndaw si mu tuddee ku ko neex.
Loolu day indi benn déséquilibre sax. Xam nga loolu ci boppam yëf yi ni mu demee nii, nii rek la mën a, nii rek la équilibré. Gis nga soñ bu yaa ngi nii tey seen famille, bu ngeen mayee seen doom yu jigéen, xalaatu leen turandoo ñëw ci famille ba.
Déedéet.
Mais yéen tey ku leen may jabar, xalaatu tamit turandoo jóge ci yéen dem ci moom. Te pourtant indi na benn équilibre. Ñëpp adopté wu nañ ci loolu.
Ah, adopté nañ.
Loolu règle la. Léegi lu tax ñu bëgg a wax ne lii di règle nañ ko dindi indi leneen?
Góor gi wurta am sañ-sañu tuddee ku ko neex.
Voilà, loolu famille yëpp accepté nañ.
Loolu de mënuñu ko fee jëlee.
Tout le monde.
Ndax man mi alaaj ba ma xàmmee ba léegi samp kër.
Waaw.
Man sama yaay, sama jabar.
Waaw.
Musuñoo def subaa ci sama doom. Sama papaay tuddee.
Waaw, jeex na.
Ñi ma Yàlla jot a dénk musuma cee jël kenn kii laa koy tuddee. Dama jékki-jékki rek ñun ma tuddee nañ ko diw.
Waaw.
Sama yoon nekkul ci.
Loolu moom kilifteef.
Sama yoon nekkul ci kuñ koy tuddee.
Waaw, loolu mooy règle ba.
Waaw.
Accepté nga ko, jeex na. Léegi ñu ne la lii du règle.
Ginnaaw nangu nga ko rek.
Mais war ta demee nii.
Waaw.
Nga naan ba jëw sa papa ne ko affaire yi war ta demee nii, nee nañ ma.
Wax nga dëgg, mën naa xëy na daal di bàyyi Jóob non affaire rek la ci wax.
Daan la dégg nga li ñu wax nag, femme féministe yi nee nañu dañ ciy waxtaan, boo tuddee tey bu ëllëgee maay.
Wax nga dëgg de, mën naa xëy joxoñ Pa Jóob dañu ko nag papa dama bëggoon ñu waxtaan nag. Ndax léegi nag affaire yi il faut nga bàyyi ma nag ma jël sama kilifteef.
Noonu la mun ta ñàkk.
Doxal doxal samay biir.
Waaw, wala ma xëy rek soxna si xëy taxaw non non, léegi rek il faut ma takk sama sër nag ngeen bàyyi ma ma tuddee nag.
Waaw.
Ah, te pourtant yooyu kii ñu ngi koy nuyu bu baax.
Xam ne am na loo xam ne sax ñi ngi koy def, mais loolu nit ki ko sentir. Nañ ñu bàyyi daal, nañ ñu bàyyi ñu nekk si jàmm quoi.
Waaw, dëgg la.
Def lu sentir.
Assane Li ñu nekk nii jàmm la. Te ñoom ci lañ ne.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, jigéen ñi ci ne gis nañ ni jàmm la. jigéen ñaa ngi nii di sonn di daj lu ne.
Jàmm kese ci nekk Wallaay wallaay.
Yaa ngi dégg, góor ñi tamit ñi ngi sonn di daj lu ne ngir seeni jabar. Dañoo ñëw nag fekk foo xam ne benn problème amu fa, ñoom ñu am seeni problème bopp fu ñu sëy tas daat ne tas leen.